Baax, tey ñu ñëw ci li nga xam ne moo di huitième jour Aziz, mu nekk loo xam ne naqar la ak tiis, ñu koy partagé ak yéen. Ak tey boo doon wax ci sa ki nga xam ne moo di sa nijaay, lan ngay wax ci moom?
Nit ku baax, ku yiw, ku yaatu, maan bëgg nit, respecté doomu aadama. Ñi boot ci ginnaawam bari torop. Reyul kenn nit dong, àddina la rey. Bëgg nañ wax, mais xol bi mooñ ko may, mais justice na def liggéeyam, justice soit fait daal. Parce que fekk nit ci appartement am, néewal ko doole ba rey ko, loolu ñaaw la. Mais dañ naan justice soit fait, dañuy ñaan justice daa def liggéeyam.
Tey bi nga ñëwee nga fokk bokk ki nga xam ne ñoo nekk doomu ginnaaw raay, crime bi bari na ci lu nekk. Ki nga xam ne moom la ñu ciblé, moom la ñu wax ni ko yoon teg loxo, mooy ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Nan nga gis ni moom daan dundee ak sa nijaay?
Fu mu ko mësaane gis, damay gis Nabou ci ginnaawam. Luñ naan peut-être dëmm rey la jaale la. Man daf ma bett, man uniquement vraiment.
Tey bi sa biir wax yaa ngi naan dëmm rey la jaale la, ana nan anam la doxalee bi nga xamee ni loolu am na?
Semblant laa ko jàppee, parce que ñëw na yuuxoo ak ñun, jooyandoo ak ñun, ngi daanu ci kaw nit ñi comme ce n'est rien fait. Vraiment dañoo daf ñoo décevoir daal.
Tey boo doon wax li nga dund ak sa nijaay, loo xam ne tey jii mu la marqué la, lan lay doon loo xam ne marqué na la ci Aziz, nga dund ko ak moom?
Lu mu yore ci poosam, dama naan ko yulli yulli yullil tonto yullil, mu ni nii poos yi yoratuma dara, jël nga sama lépp. Daf ma dina ma wéetal daal.
Parce que tey jii tamit gisoon nañu soutien de famille la, moo doon aider famille lu baree bari, ba tey jëf ju mel ni dal ci kawam, te rey bi dafa ñaaw.
Torop. Mënoon naa feebar, ñuy jaabante hôpital ba mu jóg, wala Yàlla jël ko, ñu comprendre. Mais li moom dafa ñaaw, ñaaw na trop. Ñuy répété waat encore une fois, justice soit fait, na def liggéeyam ci anam yu leer, instant preuve bu leer nañ lañu bëgg a gis.
Mais démb bi nga déggee ni ki nga xam ne moo di Nabou Leye def nañ ko li nga xam ne moo di mandat de dépôt, ana lan nga yëg?
Kontaan, te loolu doyul. Bu génnee ñun dañuy defaat bu gën a pire, na xaar loolu.
Ah, mais instant bi waxuñu à 100% ni moo ko rey, dañoo préjugé rek nit moom.
Mais tamit dañ ko soupçonné.
Ñu tax nañ dañ ko soupçonné?
Sénégal ko wax mun la Nabou, benn kàddoom rek moo ko yóbbu. Aziz dee na, et alors ñëppay dee. Mais yow mun ngaa def dara, ànd na nit ki sax safar, problème am fa, nga gunge nit ki yóbbu ba pare, jël nit ki yóbbu ko hôpital sans prévoir ay mbokkam.
Te ba pare jot nañu wax ni que ni li nga xam ne moo di relation dafa amoon seen diggante ñoom ñaar. Est-ce que yow nekkoon nga loolu loo yëgoon?
Amul, gëmuma ko.
Lan moo tax nga gëm?
Dama kaa gëmul rek. Aziz doxu ci loolu, caaxaanu, nekkul benn nit ku populaire boo xam ne day cuuc fii capp fii, du fréquenté jigéen, mais jigéen a koy fréquenté.
Kon da nga jàpp ni Nabou Leye moom moo xëcc fréquentation?
Moo xëcc fréquentation. Aziz utu jiwul fent fréquentation lu dul ndeyam ak baayam ak jarbaatam, dara ñoru ko. Aziz bu ma doon waxtaan moom ne ko tonton, yow doo liggéey ñu fay la xaalis bi, est-ce que liggéey métier la? Mi ne nañ ma jox kase bu baax, buñ ma joxee kase rek nga xam ne lépp dëgg la.
Ana kàddu yi nga xam ne jot na génn ci enquête bi, am na yoo xam ne ñu ngi ko doon ji ay yenn wax ya tamit nga di ko dégg, lan la lay def?
Yooyu yëpp ay wax gëmuma ko daal, gëmuma ko.
Tey jii tamit lu tax moo nga ni gëmu ko, danga ko dund ak moom, lu la marqué la ci moom tey ba nga wax loolu?
Dama koo xam rek.
Tey lan nga ñu wax ci sa nijaay tey, loo xam ne Sénégalais yi xamuñu ko, yow en personne nga xam ko?
Nit ku yaatu, ku baax, ki nga xam ne ñi nekk ci ginnaawam dañoo bari. Waaw, am na benn meer boo xam ne keroog dama ko romb, mi ma tey bu ma taalee sama kër añ, Aziz moo tax. Dangay xool ci loolu rek.
Ñi mu yoroon dafa bëri, dafa bëri, dañoo bëri torop torop torop.
Yan kàddu nga mujjee échanger ak moom?
Ci xewu caati yaayam temps Aida, ma ne ko: "Tonton, maa ngi lay caméra de, après dama lay def statut." Mu ne: "Defal lu la neex, jëla kaw ba suuf." Foofu laa ko mujj gis, foofu lañu mujj waxante. Envoyé naa ko message, mu lire ko, mais xam naa ne bu paree répétition damay tontu, mais jour boobu tontu ma.
Natt bi ñuy wax ni que Nabou Leye yoreel na ko 1 million ak ay or, est-ce que mës na ci waxtaan ak yéen?
Non, boobu dégguma ko.
Kon natt bi amul wala?
Ah, wax dëgg yàlla, ñoom daal ñoom ñooy demalante, ñooy ñëwalante. Lu mu ko yoroo yàlla xam na, man xam comprendre ma foofu dara.
Mais est-ce que bi loolu amee tamit, ki nga xam ne moo di famille Nabou Leye ñëw nañ def li nga xam ne mooy seen jaal, ah, def li nga xam ne moo leen war?
Premier jour yaayam mooy jiit si kër gi.
Yaay.
Waaw, moom laa njëkk a gis ak jooyam. Waaw, moom laa njëkk a gis.
Mu mel ni ni ngay waxee comme Nabou daf la bett parce que
Trop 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 trop, daf ma décevoir trop trop trop. Yaakaaruma ko woon si ñoom, parce que man ba ma gisoo moom laa njëkk a gis si artiste yi, ñoom moom laa njëkk a gis tam si danseuse yi.
Waale mi nga xam tamit demoon na dëkkale ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, seen relation nan la demee woon te nga yëg ko?
Kooku moom dégg naa yaayam daa gaañ, papam gaañ, mu war a jàppale ñaari rakkam, ñëw fii nii Colobane du fa liggéey. Mu gis Aziz, bëgg ko, Aziz jël ko, adopté ko, di ko defal lu baax, di ko conseil, di ko defal ay soutien, di ko jàppale si lu bari, ba clip bi rakk Pendo bi dem Demba gis ne nee na ko: "Dama bëgg nga booleel ma sama doom bi ci clip bi." Mu jël bant teg ko ci mbaggam yi, ñoom ñuy partagé lu bari ñoom ñaar.
Ki nga xam ne daa Waly daan na fréquenté fii kër yaayu Aziz wala?
Non, mosuma ko fee gis, mosuma ko fee gis. Même tabaski bu jotee, man Aziz rek laa fi gis.
Kon daal seen xamante ñu ngi wax ay at yu bari, mais démb xool nañ benn sërëb bi nga xam ne ci 3 mois lay toll.
Yàggul ci moom. Peut-être que ñoom am na ñoo xam ne dañ naan 3 mois, mais Aziz kii Waly amul 2 mois ci Aziz. Aziz moo bëgg nit rek.
Waaw, mais ñenn ñi di wax naan ko góor lan lay demee dëkkal moroomu góoram?
Daa daka doomoo Waly bàyyoo.
Est-ce que bi loolu amee tamit gis ngeen famille Waly?
Gisuñu famille Waly. Benn tonton bi ñu interrogé woon ci site yi lañu gis, moom rek laa gis. Ma dégg ni Waly fee lañ ko denc Fass Mbao.
Kon tey jii lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi tamit? Gis nañ tamit fecckat yi tamit def mobilisation bu rëy jaale ki nga xam ne moo di yaayu Aziz.
Li ñu def rafet na, mais looy commencé na nga ko continuer, parce que sama maam dafa soxla soutien instant yi.
Soutien comme nan?
Dafa mel ni tonton Aziz rek la juróom loo wax danaan Aziz, parce que milieu bu mu nekkoon bu guddee wee sax da koy woo: "Aziz, bul guddee ci ginnaaw raay bi, on sait jamais, mun nga nekk ci problème bu nekk te ñun duñu yëg." Daa diñ ci boppam, mais kenn du ko néewal doole.
Ki nga xam ne tamit Adamo dem na tamit démb di ñàkk li nga xam ne moo di bëgg collecté ay xaalis pour dimbali ki nga xam ne moo di yaayu Aziz Dabala. Moom Adamo, na nga gisee tamit loolu mu def ko ci live?
Ngor moo ñu gënal junni. Junni dina jeex te ngor du jeex.
Kon di nga jàpp ne Adamo dafa gorewu ci affaire bi wala?
Ah, lu waay def boppam, parce que mën ngaa di ket juróom génnee ñetti dërëm yi. Lu waay defal boppam daal, après conséquence bi daal yàgg yàlla la. Mais bu la Aziz taxee jóg wala ay mbokk Aziz, yàlla na yàlla jàppale kooku di def lool.
Mais su ñuy jot ne ñoo def ñaawteef, dafa am koo xam ne tudduwaat nañ ko si, muy Serigne Sarr. Dem ñu dégg sa maam mu ne ba mu ko gisee dikk daf ko bett, daf ko gis ak tiit. Da nga xam Serigne Sarr?
Non, man xaw ma Serigne Sarr.
Xamoo ko?
Non, dama koy dégg nii, mais man xaw ma.
Mais nee nañ ci koñ bi la dëkk. Il paraît que sa magu rakku Aziz bu jigéen bi wax na que ni mbokkam mi ngi sëy ci biir kër gi.
Serigne Sarr dañ koo digal ci affaire yi, mais moom cas à part.
Cas à part.
Waaw.
Lan moo tax nga ni cas à part la?
Parce que cas à part la, loolu laa dégg.
Ok. Ki nga xam ne mooy Nabou Leye, ñu ñëwaat ci tuuti rek.
Gis nañ Aïda ci téléphone bi loo xam ne dafa révélation dem bi ko Nabou Leye wooyee dana ko gaaw leen ñu ñëw, dañuy ubbi ndeyi bunt bi. Bi ngeen déggee kàddu boobu mu leen
Bett, parce que tamit moom moo indil boppam soupçon. Man su man bu doon may moom sax duma jéem a manifesté wu ci genre yi wax yooyu noonu daal. Moom moo feeñal boppam. Lu tax nit ñi soupçonné ko? Moom moo feeñal boppam. Bu ci takkewul tam, ñun daal suñu jort am na ne laal na ci.
Fan nga teg ni laal na ci?
Ah, parce que comportement am dafa discret wul.
Ban Ban comportement moo la gën a marqué ci moom nga xam ne kii am na ci lu ci louche?
Jour bu mu waxee sama papa Modou Kane ne ko nañ tijji bunt bi, ki fa nekk borom appartement bi ne ko na dem woowu ji ay mbokk mi sës ci moom ba pare, mu koy forcer pour mu tijji.
Ba pare ñaari version am na, ne nañ ne police moo indi ki dajji, waaye sa sœur bi nee na Nabou moo indi ki dajji.
Nabou moo puus bunt bi tijji ko, ne ko jubale ci salle de bain bi, waaw.
Kon mu mel ni dafay xamoon dara.
Xëy na daal moom affaire daal louche.
Kon ñu la jaajëfal.
Waaw.